Jëlee nañ ci Abi Abdillah Nu'man ibn Bashir, yal na Yàlla gërëm leen mook baayam, mu ni dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li dagan dafa leer naññi, waaye nag li xaraam dafa leer naññi. Seen diggante nag am na ay mbir yu lënt yoo xam ne ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. Képp ku wattandiku lënt-lënt yii nag, setal na diineem ak deram. Waaye nag képp ku tabbi ci lënt-lënt yooye day tabbi na ci lu xaraam. Daa mel ne sàmm bi di sàmm ci digub tool bi du yëg sax kañ la xarma di tabbi ca tool ba. Buur bu nekk day am na ay garde. Garde Yàlla nag mooy li mu xaraamal ci nit ñi. Am na ab cër bu nekk ci doomu aadama. Cër booba bu baaxee lépp baax, waaye su bonee léppam bon. Loolee day mooy ab xol. Xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo.